Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi zi hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi din. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkewaat jataay bi, mu jéggal ñu suñu bàkkaar te nangu ñu suñuy jaamu Yàlla. Ñu ngi gërëm ak di sant Alxadimiya TV, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañuy jàkkaarloo fii ci daaray Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Ñu ngi sant di gërëm suñu caméraman bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, muy Serigne Mbacke Mbegere, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Xaadimu Rasuul, muy liggéey bi am solo, moom Yàlla na ci làq ngërëmam, ngërëmu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bu mel ni bii paase, suñu waxtaan bi paase, ñu ngi ko doon def ci sëy, ci mashruiyatu nikaax ci lañ duggoon, maanaam sëy ak xikma bi nga xam ni moom lañ ci mën a dégge ak lislaam yoon gi nga xam ni moom la ko yoonal. Waxoon nañ ci ñi nga xam ni juróomi àttey lislaam yi nga xam ni dafa gàll ci képp koo lépp loo xam ne rek dugg na ci shariatul islam. Waxoon nañ ko ci sëy bi nga ci sëy, ndax sëy dafa bokk ci dund goo xam ni bépp jullit buy dund rek lislaam am na loo xam ni gaar na la ci. Waaye nag am na ci ñoo xam ni dañoo sëy dafa nekk farata ci ñoom, am ci ñoo xam ni dafa nekk waajib ci ñoom, am ci ñoo xam ni sopp nañ ko ci ñoom, am ñoo xam ni sib nañ ko ci ñoom, am ci ñoo xam ni dafa xaraam ci ñoom. Dafa naa yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci bi paase. Tey nag ñu war a dugg ci labat, ndax balaa kenn takk soxna il faut di nga ko labat, di nga xam ki ngay takk nan la mel, di nga saytu jikkoo wala ba xam doy na la wala déet. Moo tax tey ñu war a indi thème bu am solo muy labat, ngir fas yéenee mottali rek li nga xam ni tàmbali woon nañ ko suñu kéemtalaayu kàttan. Alxitbatu fil islam, lan mooy labat ci lislaam? Alxitbatu fi'lun ka iqdatin wa jalsa, yuqaalu alxutbatu almara yaxtabuha xatban ay talabaha li ziwaaj bi wasilati almaarufa bayna annaasi. Kon buñ nee labat soxna ci lislaam mooy la ay jataay lay doon, wala ay jëf yoo xam ne yu ñu xam lay doon, wala ak pas-pas boo xam ne al iqda mooy pas-pas, aqida mooy pas-pas boo xam ne pas-pas bu dëgër lay doon. Kon yii yëpp benn mënu cee ñàkk, ndax di nga am pas-pas takk soxna, di nga am it jëf yoo xam ni wala ay jéego yoo xam ni di nga ko def, waaye tamit boo demee di nga am jataay boo xam ni di nga ko séq ak ndaw si nga xam ni moom ngay labat, wala tamit ki nga xam ne mooy ñëw labat si la it, di ngeen def benn jataay. Waaye jataay boobu naka lay demee? Léegi labat soxna googu ñuy labat soxna naka lay demee? Ay wàqante lay doon, maanaam dangay wax Ngir lan? Ngir jëmale ko ci anam wala yoon woo xam ne yoon wu ñu xam lay doon, doomu aadama yi xam, yoon woo xam ne wu lislaam rafetlu la. Noonu la ñuy labatee soxna, du caagante ni rek comme li xew léegi wala lu la neex rek noonu ngay labatee soxna. Waaye alxitbatu min muqaddimaatu zawaaj wa qad sharaaha allahu qabla al irtibaat bi aqdi al zawjatu li yataarrafa kullun min azawjayni saaxibahu wa yakunu al iqdaamu ala ziwaaj ala al hudan wal basira. Kon labat soxna yan jamono lay nekk? Labat soxna mooy li nga xam ne mooy jiitu sëy bi, suñu boroom subhaanahu wa taala yoonal ko. Naka la ko yoonale? Xanaa mu nekk loo xam ni dañ koy teg ci anam woo xam ni anam wu lislaam rafetlu lay doon, nekk ci pas-pas boo xam ni diggante ñaari way dencante yi nga xam ne ñoom ñoo war a fas seen buumu sëy, ñoom ñoo war a bennoo ngir mën a nekk. Ñoom ñaari way dencante yooyu ñooy am seen pas-pas, waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk ngir nga mën a xam sa moroom, ngir nga mën a xam sa moroom ba xam jub na, nga mën a xam sa moroom it xool ko tamit ba xam li ngay gis ci moom wala li ngay doon séentu ci soxna di nga ko mën a gis ci moom ba xam dina la doy wala déet. Moo tax loolu moo war a jiitu ci sëy bi, ndax war ngeen a gisante xam nga xool ba xam li ngay bëgg doy na la wala déet, muy ci ku góor gi muy ak ci ku jigéen gi. Waaye tamit war ngaa saytu tamit ba xam moom nit ku jub la wala famille bi mu bokk famille bu jub lañ wala ay sëykat lañ wala déet. Ndax booy takk soxna dangay xool koo xam ni même ba ci olof yi rek sax suñuy takk soxna dañuy takk soxna soo xam ni dañ naan la demal kër diw, ndax kooku day yaayam sëykat la woon, kooku day yaayam musta tas, yaayam musta fay, yaayam ku nu gërëm la. Kon yooyu yëpp dafa am solo, du caagante ni dangay tase ak nit ci mbedd mi rek daal di ne ko bëgg naa la daal di dem. Kon su ko defee yu mel noonu réccu rek lay daal di indi. Moo tax lislaam yoonal labat sëy, waaye ba mu koy yoonal it am na ci yoon woo xam ne noonu la ko ci yoonale, waaye du caagante ni rek comme li nga xam ni ma ko waxee sànq rek li xew ci jamono ji, loolu lislaam daf ko dàq, lu ci bëri ñëf daf ko ñaawul. Waaye alxitbatu an takuna muharramatu alayhi bi sababin min asbaabi tahrim al muabbat aw al muaqat laa yubaaxu lahu xitbaha. Kon booy labat soxna day nekk ci sabab yi nga xam ni day nekk ci sabab yoo xam ni nekkul si yoo xam ni yu ñu araamal la, ndax am na ñoo xam ne dañ lay araam ba faw mënoo leen a labat, ñu mel ni ki sa ay yaay wala sa doom ñi nga xam ne dañ laa xaraam ci sëy mënoo leen a takk, ñooñu waroo leen a labat ndax xaraam nañ la ba faw. Ñi nga xam ni nag dañ laa araam mu aqat, ñoo xam ni dafa lii moo tax ñu araam la, maanaam dangaa takk seen mag, yaa ngi sëy ak ñoom, mënoo boole ñaari ay rag ak ñaari mag ak rak, kenn mënu leen boole. Waaye bu kenn ki faatoo bu la neexee nga jël keneen ki, mënoo boole yooyu, mënoo leen a boole. Moo tax ñuy wax mu abat ak mu aqat. Yooyu xam naa suñ demee ci suñu leçon yi ci biir dinañ ko leeral, ndax am na spécial foo xamante ni si war nañ cee dugg. Waaye fii li tax ma tudd ko rek pour wane rek ni booy labat am na ñoo war a labat ak ñoo warta labat, waaye buñ demee ba ci biir dinañ gën a yaatal lan mooy mu abat ak lan mooy mu aqat. Kon ñooñu kenn du leen labat. Waaye ñu gis ndax loo ñooñu labat leen daganul, lu dafay nekk lu xaraam, loolu du dagan. Waaye xitba ba tey mooy kan nga war a labat. Am na ñoo xam ni waroo leen a labat, maanaam ñi nga xam ni dañuy jàpp idda, mooy xitbatul muxtadatun li xayri bi taxrimi xitba al muxtada sawaun kaanat iddatuha iddatu wafaat am iddatu talaaq, akaana talaaqan talaaqu rajciya am bainan In kaanat mu'tadatan min at-talaaq ar-raj'iyya xarumat xitbaha. Kon booy labat soxna ñii doo leen jéggi, danga leen fay jéggi. Moo xam ki nga xam ne dafay jàpp idda, xamoo moo xam idday keneen boppam lay jàppal, moo xam idday keneen la. Boo déggee idday keneen mooy boroom këram, waaye boo déggee idday boppam mooy ni moom masalan mu faatu, jëkkëram faatu, boppam lay jàppal idda, bu iddaam jeexee amulatul keneen ku ko neex daal di sëyal. Waaye bu fekkee ni nag boroom këram daf fay dund, daf koo fase, waaye fase moo xam ni fasem pay li la, mën na koo jëliwaat bu idda ji jeexul, bu ko neexee dem jëliwaat soxnaam indi ko ci kër gi. Kon kooku kenn xaraam na nga dem di labat kooku, ndax moom ba tey bu mu sëyam mën nañ ni daggagul, ndax iddaam jeexagul. Saa yi soobee boroom këram mën naa jëliwaat soxnaam indi ko ci kër gi, kon kooku kenn du ko labat. Waaye bu fekkee ni nag li ñuy wax fase na ko fase mu dog loo xam ne mat na ñetti yoon, kooku day jàppal boppam idda, ndax moom mënatu la dellu ci boroom këram, xaraam na ko lu dul ni dafa am beneen kër, boroom kër ba sëy fa ba tas, bu ko soobee mu delloo. Waaye kii nga bu dee ni fase nañ ko ñetti yoon, kooku moom moo libre na ci boppam, boppam lay jàppal idda. Su iddaam matee bu ko neexee mu daal di dem, keneen mën na koo labat mu dem sëy ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñu gis ñi nga xam ni dañuy jàpp idda, kii di jàppal idda boppam ak ki nga xam ni dañ koo fase te iddaam matagul, kooku kenn du fa dem di ko labat, loolu lislaam daf koy tere. Waaye ñu gis tamit ni bu fekkee ni kii boroom këram dafa faatu, ki nga xam ni boroom këram dafa faatu, kooku dafa am noo xam ni noonu nga ko koy gaaralee, ndax suñu boroom moom moo ñi gën a xam, moom mi nga xam ne moom moo ñu sàkk, ki nga xam ne moom moo ñu sàkk moom moo ñu gën a xam. In kaanat mu'tadatan min wafaatin fa innahu yajuuzu ta'rid yaxtubuha asnaa al idda duna tasrix. Ki nga xam ni dafay tënj, jëkkëram dafa faatu muy tënj, kooku xam ne mu ngi jàpp idda, kooku dagan na nga ñëw gaaral ko rek say wax te bañ koo leeral. Dagan na nga ñëw gaaral ko say wax rek te bañ koo leeral, ndax ñëw di ko leeral di ko labat, loolu dafa ñaaw, loolu du kenn, dafa ñaaw, dañ koo ñaawlu, lislaam daf koo ñaawlu. Yàlla subhaanahu wa taala sax moom moo ko njëkk a tere ki nga xam ne boroom këram dafa faatu muy tënj, ndax lan mu koy ñaawlu? Ndax moom mi ngi am ak njàqareem ak ngir boroom këram bi nga xam ni war na ko ginnaaw, mu toog lool di ko naqarlu ak njaboot gi mu ko bàyyeel ak wéet gi nga xam ni wéet na ko, di ak sàmmonte gi nga xamante moom lay sàmmonte ak yëg-yëg gi nga xam ne moom lay dund ak njabootam ci biir kër gi, gi nga xam ne moom la ko aji faatu bu bàyyeel. Yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne lu diis la ci moom, mu toog di ko xalaat ak di ko dund. Kon kooku nga ñëw di ko wax ay waxi labat soxna, kooku dafa ñaaw. Waaye nag lislaam daganal la nga ñëw rek gaaral ko, wax ko sa ay wax yoo xam ne masalan comme ni ko paa yi di waxe, man kat fii yow xam naa ni am naa sa ñeewante, ñeewante naa soxna njaboot gi, maay seen baay, mën naa leen a gàddu. Xam nga yooyu yëpp gaar la, yooyu yëpp gaar la. Ku am xel wala nga am ak dégg di nga xam ni kii kat lii la bëgg a jublu. Wala am na ñoo xam ni ay théâtre nga mus a seetaan ñu naan maa simmi fii sama mbubb, wékk naa fii sama mbubb, wala simmi naa sama dàll ci bunt bi. Yooyu yëpp ay xeeti gaaral la, yooyu yëpp ay xeeti gaaral la. Kon daal ñëw ne ko tànjang ci digg bi, loolu mooy li nga xam ni rafetlu wuñu ko, loolu kenn rafetluwu ko. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ni laa junaaxa alaykum fi ma aradtum bihi min xitbati nisa aw aknantum fi anfusikum alama allahu annakum satazkuruhunna Laa tuwaa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufan. Kon subhanahu wa taala nee na amul benn bàkkaar boo xam ne bàkkaar nekkul ci ngeen gaaral soxna yi nga xam ne dañuy tënji, bàkkaar nekkul ci ñoom nga ñëw di leen gaaral, maanaam labat ji nga ñëw gaaral leen ko, waxe ko comme façon bi nga xam ne waxe woon na ko foofu, amul benn bàkkaar nekku ci. Waaye moo gën nee na ngeen di ko nëbb ci seen bopp. Suñu borom subhanahu wa taala moom moo leen gën a xam, moom mi leen bind, te it xam na ni yéen yàgg-yàgg da ngeen ko tudd te di ngeen ko wax. Waaye nag bu leen di déeyante ak soxna yi, maanaam di leen woo téléphone di ko wax ak ñoom ndànk ci ay secret yoo xamante ni si danga leen di lab, jubli ci labat, di ko wax ak ñoom secret. Booy wax ak soxna yooyu seen jëkkër yi faatu, na nga wax ak ñoom ci njekk ak teraanga, na nga wax ak ñoom ci njekk ak teraanga, moo gën ngay waxante ak ñoom ci secret wala lu ñuy nëbb ci loo xamante ni dañ koy tere. Waaye wax ak ñoom ci njekk ak teraanga, loolu subhaanahu wa taala daf ko nangul na ko, nangul na ko ñëpp. Kon xitba ci ñan la da, ci kan la xaraam? Al xitbatu ala xitba, yaxrumu ala rajulu an yaxtuba ala xitbati axihi. Kon sa mbokkum jullit mu leer na li kii sa mbokkum jullit la, yow leer gis na la, gis nga ko mu ngi labat fenn ba foofu dëgër ba war a da lenn desul lu dul dem fas, nga ñëw suufu ko dem di labat ci kawam. Loolu dafa xaraam, loolu yellul ci jullit bi. Loolu même bu dul jullit ak jullit sax, sa mbokkum dëkkandoo ngeen xamante rek sax, mu waxaale fenn ba nga xam ni kii sa xarit waxaale fenn ba nga xam ni kii na fa, nga dem dugg fa di ko suufu, loolu lu ñaaw la. Ba laataa lislaam sax di ko ñaawlu, loolu lu ñaaw la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na al muminu axul mu'min fala yaxilu lahu an yatbaa ala bayi axihi wala yaxtabu ala xidmati axihi. Kon jullit bi kan mooy mbokkam? Xanaa mbokkum jullitam. Waaye daganul sa benn mbokkum jullit di waxaale marchandise am ba dara des lu dul fay, nga ñëw yokk prix ba, ñëw dem jënd ko. Kon loolu yow war nga sa mbokkum jullit boobu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a tere, njëkk kaa ñaaw. Waaye tamit nee na yellul ci benn mbokkum jullit muy dem di labat ci fu mbokkum jullitam di labate, mu ñëw dem di ko suufu di fa labat. Kon loolu lu lislaam tere la, lu lislaam ñaawlu la. Kon képp koo xam ni yaa ngi ko doon def, doonte sax ndaw si dafa nekkoon sa am nga cofeel ci moom, waaye sa mbokkum jullit may njëkk na laa tàbbal ay kàddoom te mu leer na la moom caaxaanul, moom fowul, kon yow sa cofeel googu reyanteel rek nga bësante ak sa bànneex ak sa bakkan ba mën koo muñ. Waaye nag bu fekkee ne nag sa mbokkum jullit moom dafay caaxaan rek di labat, labat goo xam ni day jaabante, daanaka Yàlla bis bi Yàlla sàkk day jaabante di dox tànku caaxaan, lu mat atu Yàlla wala ay at ngay dem di dugg ak a génn, takkoof bàyyi woo. Loolu kii bu bëggee ñëw def farata, day ñëw dem ci ay waajuram waxtaan ak moom waxi farata, wax ak ndaw si su bëggee ñu may ko ko. Foofu trahison amu fa, ndax kee dafay sëy te kii dafay fo. Ki nga xam ne day ñëw di jaabante di dem rek, waxul fulla waxul fayda, kooku taxul ñuy wax. Kii def fulla ñëw wax ba yeew ay waxam, kooku moo tax ñuy wax. Waaye li haza qad ruxisa al islam lil xitaabi an yanzura ila al mar'ati qabla ziwaaj fi ma yajuuzu lahu shar'an wa huwa al wajh wal kafaani, li annahu yastadullu bil wajhi ala al jamal wal kafayni ala xusubihi al badan. Kon li gën mooy li nga xam ne lislaam jàppandalal na ko, ndax lislaam toujours am na yoo xam ne da koy defal, day def ay jàppandal. Jàppandal na la yow mi nga xam ni dangay labat soxna, nga mën a dem toog ak ndaw si ngir mën a xool, mën koo xool. Waaye nag bu ngeen di toog, na am koo xam ni bu ngeen di wéet, na am koo xam ni maanaam ko aramalam lay nekk, ngeen mu mën leen a wéttali. Ndax neen seytaane, ñu góor ak jigéen fu nu toog wéet rek ñaar, seytaane mën naa ñëw ñetteel leen, wéttal leen.
Wéttali leen. Moo tax ñuy sopp am koo xam ne day ñëw toog. Waaye xam naa léegi dootul suñu jamono ji, ndax léegi sax même bu dul dara sax kersa, ndax bu ma amee koo xam ne mën na laa wéttali, mën naa am yow la nga bëggoon a wax dootoo ko wax. Waaye li am solo mooy bu ngeen wéetee rek ngeen wéttali ko Yàlla subhanahu wa taala, ndax boo leen ko wéttali ko rek mën naa am la nga xam ne moom lañ ciy ragal du ca am. Waaye li am solo te lislaam digle ko mooy góor ak jigéen yoo xam ne li takkanteeguñu, mayeeguñu leen, waruñoo wéet ci ab néeg. Waaye loolu lépp boo gisee lislaam def ci jàppandal, nga mën a xool kanamu ndaw si ba xam taaram, taar bi ba xam sopp nga ko wala déet, wala nga xam ni xar kanam gi lañ la may ak tënk yi, loxo yi pour nga xool ko. Ndax jigéen moom léppam awra la, boo ko takkagul moom léppam awra la ci yow, lu dul lañ la may xar kanam gi ak tënk yi nga xool ko. Boo xoolee kanam gi ba xam doy na la, taar bi doy na la, ah baax na. Waaye la gën tamit nag mooy jikko, ndax jikko moom lañ ci lañuy takkee soxna. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la digle woon, bu ngeen takki soxna na ngeen takk boroom diine, ndax boroom alal wala boroom askan wala boroom taar yooyu yëpp day jeex. Bu dee taar ba dina jeex, su dee askan wi dina la jaay puukare bu rëy, yax bu rëy la lay jaay, su dee alal it mën na la cee jaay di man damaa am mbaa ma ëppale la. Kon xoolal jikko ji, ndax jikko ji du jeex, ndax jikko ji moom lañu, jikko ji la Yàlla gërëm, jikko joo xam ne jikko ju ñu gërëm la, ku ñu gërëm la, gërëm ay wajuram, loolu rafetlu nañ ko ci booy takk soxna nga taamu ko ci, taamu nañ ko ci. Waaye tamit nga xool yaram yi ba xam amul ay cité booy, ba xam neex na la ci wala déet, yooyu yëpp lislaam daf la koy jàppandalal. Yooyu yëpp nga xool ko ba xam, xool cër yi, boo xoolee loxo yi di nga xamaale ba xam ci am na ci wala yoo xam ne mën nga koo dékku wala déet. Su la neexee it boo ci gisee lu la kii, boo mënee faj faj. Yooyu yëpp lislaam jàppandal na la ko. Waaye kon ñu gis ni yooyu yëpp li tax lislaam jàppandal la ko pour looy mooy li nga xam ne mooy li gën a yey ci nga mën a, moo la àq yi gën a yey ci yow, yooyu lislaam da la koy jàppandal. Waaye ñu gis ni jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida alqa Allahu fi qalbi imraatin xitbatan imraatin fala ba'sa an yanzura ilayha wa laysa min al islam ma yaxdusu al aana min mazahir al xitba. Kon ñu gis ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na bu Yàlla tàbbalee ci xolu nit ki, ndaw ki nga war a xam ne moom mooy labat soxna, Yàlla tàbbal ko ci xolam, ci xol jël na ki war a labat soxna, suñu boroom tàbbal ci xolam ak cofeel, mu war a labat soxna soosu. Yonent bi nee na amul benn ngaañ, amul benn sikk pour mu dem xool ndaw soosu. Waaye nag li xew ci lislaam waxul nag li nga xam ne moo xew ci lislaam, waxul li xew ci jamono ji, ànd di dem ci ay plage, ànd di dem ci ay resto, ànd di dem ci yenn bërëb yi, fu ne ngeen ànd fa dem di taxawaalu, loolu lislaam rafetluwu ko. Moo tax mu ne wa laysa min al islam maa yaxdusul aana min mazahiril xitbati, minha xurujul xitbatayni munfaridayni, fa fi zalika fitnatun wa fasadun kabir. Ndax day loolu day yéen ñaar ñooñu di labatante, fu ne ngeen ànd di fa jëm fa di fa taxawaalu, yàq rek lay indi, yàq rek ak ay fitna la lay jur. Kon moo tax laa yaxilu lil xitbatayni an yajtamia fil xalwa awil yaltaqiya illa daruratin. Kon ñaar ñi nga xam ne dañuy soppante di labatante waruñu di wéet ñoom ñaar, tey waruñu di dajaloo tout le temps fu ñu ànd di wéet ak a daje lu dul lor. Kon bi xuduuril wala bi xuduuril muharram lil mar'ati kama yaxrumu alayha, comme ni ma ko waxee woon, lu dul ni rek ko armalam dafa am muy ànd ak moom wala ñuy toog ñoom ñaar, su ko defee ñuy wéttalante. Waaye tamit ndaw si li nga xam ne moom la ñuy labat, sopp ñu ci moom mu jàpp ci kanamam def ci yi nga xam ne moo xew léegi. Bu fekkee ni ndaw si Yàlla du ko binde mu nekk ku rafet, baax na. Bu fekkee yi kanamam moom xëy sentir na ni kanamam Moom neexu ko wala rafetul, moom moo sentiral lool. Sox bëgguñu muy jël kanamam di ci def ay maquillage yoo xam ne yu ëpp la ngir mën a liñ koy waxe charmer waa ji ba mu dugg ci, te fekk na taar bi nga xam ne moom lay waa ji doon gis ci moom nekku ci moom, moo ko ci def. Amoo ay xef, nga dem jël ay kii def ay pose cils, lu ne nga def ko ba waa ji xemam la, te fekk na yow yooyu taar yooyu du sa taar, yaa ko yokk ci sa jëmm. Yooyu yëpp dañ koy tere. Ba ci parfum sax bëgguñu nga di ko def di toog ak koo xam ni takkagu la ngir wut bànneex ci moom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na: ayuma mraatin istaatarat fa marrat ala al xawmi li yajidu rihaha fa hiya zaniya. Képp koo xam ne jigéen boo xam ne yaa ngi jël parfum di gëtu di parfumé wu ngir romb nit ñi, góor ñi ñu ne kii kat parfum bi neex na, jublu ci ñu ne kii xetam bu neex la, kooku sallallahu alayhi wa sallam nee na kii jaalookat bu mag la. Kon muy lu am solo. Kon mbokk soxna yi, képp koo xam ne yaa ngi ñu ngi lay labat, ah ki lay labat na la bëgg ci ni nga mel mu takk la ci, waaye bu mu tax nga soppi sa taar, wala ngay dem di xeesal, wala ngay def ay pose cils, wala ngay def neneen naka sudul noonu, yokk sa taar noo xam ne meloo ko, ndax xeesal bi bu subaa boo ñuulee da lay wor, mu xam ni kat kii ma takk melul woon noonu, te bu boobaa ay wor lay indi, te yow yaa indi loolu. Kon yooyu musiba la, nañ ko may. Waaye wéetaay ji ba tey, li tax ñuy bañ ñaar ñoo xam ne dencanteewuñu, ñuy bañ ñu wéet, mooy li ma waxoon rek, seytaane da leen di wéetal. Ndax Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa dafa wax lu am solo, nee na: inna salaamata min salma wa min jaaratiha an laa taxulla bi waadin xawla waadiha. Nee na boo bëggee mucc ci jigéen ñi, nee na xur wa wër seenu xur yépp sax, nee na nanga ko teggi. Waxul xur wi de, waaye xur wa wër seenu xur. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na na nga teggi xur woowu, xur wa wër xuru jigéen ñi na nga ko teggi soo bëggee mucc ci ñoom, ndax Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu mu def rek moom xam na ko. Mooy loo xam ne kon lii lañ leen indi lool ci wàllu xitba, muy labat soxna. Kon labat soxna, ku ne xam na ni bala ngaa denc di nga labat. Kon dañ koy yamale fii ba yeneen beneen jataay am, ñu leeral ponk yi nga xam ni moom moo waral sëy, leeral ko benn bu ci nekk ñu war koo leeral, defal ko émission boppam, fas yéene koo leeral ba mu leer nañu ci suñu kéemtalaayu kàttan. Xam naa ne lu ci leer ñu xam ne mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala la ak ndimbalam. Lépp loo xam ne it leeru ci matul, lu gàtt la, ñu xam ne ci matadik doomu aadama la ak gàtt xam-xam rek. Maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp it, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp, di dolli di sant Alxadimiya TV, di sant it sëñ Mbàkke Megere, Yàlla guddal fanam, may ko wér, li muy liggéeyal sëriñ bi Yàlla na ko ko sëriñ boroom fayal ba mu weesu lu kawe njortam ci daraja Xaadim Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi.